أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu sell bu teey bi nga xam ne nuyoo mënu koo gën a tedd, nuyoo mënu koo gën a féete kaw, te mooy nuyoob ahlul janna. Ginnaaw nuyoo boobi, comme ni ñu ko miine ci jataay yi nga xam ne mooy jataay bayaan yi nga xam ne mooy am aljumaa bu jot, ay mbokk di fi jaar di fi gaaral ay thèmes yu am solo. Tey jii ñu bokk ca thèmes yooyu nga xam ne tànn nañu ko, thème bu am solo bi jëm ci li nga xam ne moo war ab jullit ci boo xamee ni li nga xam ne moo war nit ci ak jullit, nga xam ne ab jullit nekk gi mu nekk jullit, lislaam moo koy waral ci moom, ak yi nga xam ne moo ko war it boo xamee ni dafa nekk ku dëkk ci dëkk bi. Ndax ku man di doon rek faw nga dëkk ci ab dëkk boo xam ne dañoo dëppoo ci ay qawaaniin, ay luwaa yoo xam ne moom la ñuy tëral ngir kenn ku nekk di ca jaar. Niñ fas yéenee gaarale thème bii nag mooy njëkk a tudd yi nga xam ne mooy warteefi ab jullit. Moom la ñuy njëkke, buñ noppee daal di jàll ci yi nga xam ne moo war koo xam ne dafa dëkk ci dëkk bi, ñu naan ko ab muwaatin, muy koo xam ne mi ngi dëkk ci biir dëkk bi, yu koy war mu def ko ci dëkk bi. Ay warteef nag mooy loo xam ne faaw rek da nga cee war a taxaw, boo ci taxawut rek faaw dafa war a am loo xam ne da ciy juddoo ci ay daan, comme ni ko usuli yu ne yi di xamle, mooy maa yuthaabu ala fi'lihi wa yuaaqabu ala tarkihi, loo xam ni boo ko defee ñu defal la ci tuyaaba, waaye boo ko bàyyee ñu daldi la ci teg ay daan. Dana baax bala ñoo jàll ci biir thème bi ñu xamle lan mooy ak njullit. Ab muslim, muslim mooy koo xam ni dafa jébbal boroomam, dafa jébbal boppam borom bi Yàlla subhanahu wa taala, dafa jébbal boppam Yàlla, nangoo wommat jëmmam ak ay cëram yépp ci ndigali Yàlla yi subhanahu wa taala digle. Buñ demee ci Alquranul Karim, suñu borom mi ngi leeral lool yi naan: yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam, fàttalikul ba ma ne Sayidina Ibrahim jébbalul, jébbalul, mu daal di ne jébbalu naa, jébbal sama bopp Yàlla mi borom mbindeef yi. Yàlla it ne Ibrahima alayhi salaam, ba nga xamee ne faatu dikkal na ko, moom ak Yaqub, ñoom ñëpp dem dénkoon nañ seeni doom ne leen bu leen faatu mukk lu dul ne da ngeen a nekk ñoo xam ne da ngeen a jébbal seen bopp Yàlla. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu li rabbil alamin. Wa awsaa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon ci lii la ñuy xamee ne kon ab jullit, te Yàlla nee na Ibrahima huwa sammaakumul muslimina min qabl, yonente Yàlla Ibrahim moo leen tudde ay jullit. Kon loolee mooy jox sa bopp Yàlla subhanahu wa taala ci nangu koo jaamu, nangoo def ay ndigalam yamu la digal. Kookee mooy ab jullit. Bu defee loolu ba noppi, ana lan moo koy war? Bu dee jël na boppam jox ko boroomam subhanahu wa taala, bokk na ci yooyu nga xam ne da koy war kon mu njëkk a setal, sellal ak ngëmam Yàlla. Moo xam ne Yàlla moom yi mu jox boppam mooy koo xam ni kenn waru koo boole kenn ci ak jaamu. Mooy firim laa ilaha illa Allah, laa maabuda bi xaqin illa Allah. Amul kenn ku ñuy jaamu te jaamu ga nekk jaamu goo xam ne dafay tege ci dëgg ku Dul sunu boroom subhanahu wa taala. Mu gëm kon setal ak ngëmam li aju ci wàllu pas-pasam, ndegam dafa jébbal boroomam Yàlla, mu gëme noonu borom bi subhanahu wa taala. Gëm ne it danañ waral ci moom it mu gëm ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ab yonentoom bi mu yónni woon ci nit ak ginne, te moo tëj yonente yi fi jaar yëpp. Comme ni mu ñëwee ci Alquran, sunu borom di leeral yitte ju mu jox nit ki sellal ak ngëmam, waaye warteef wi nga xam ne moo ko war ci jaamu ko, mu jëme ko ci moom dong. Nga xam ne yonent yi fi mas a jaar yépp, Yàlla subhanahu wa taala nee na amut kenn koo xam ne xeet wu ñu ko yónni woon daa weesu naan leen jaamu leen Yàlla, wattandiku jaamu lu dul Yàlla. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxut, wajtanibu taaxut. Yàlla nee na yónni woon nañ ci xeet wu nekk ndaw loo xam ne mooy yónnente bi ñu yónni woon ci ñoom. Lam leen doon jàngal mooy jaamu leen Yàlla subhanahu wa taala, wéetal ko ci ak jaamu, te wattandiku lépp loo xam ne lu bokkut ak sunu borom subhanahu wa taala la, ngeen jëme ci moom ak jaamu. Taaxut mooy lépp loo xam ne nit ki dana ko jaamu rek lu bokkut ak Yàlla, loolu cheytaane. Yàlla nee na: Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min alzulumati ila annuur walladina kafaru awliyaauhum attaaxut yuxrijunahum min annuuri ila alzulumat. Sunu borom Yàlla mooy kilifa ñi nga xam ne dañu koo gëm. Yàlla da leen di jële ci ak leer, da leen di jële ci ak lëndëm, ci ay zulumaat, lëndëmuk réer, lëndëmuk bokkaale, lëndëmuk topp ay bànneex, jëme leen ci leerug jub, leerug Alquran, leerug gindiku sell. Waaye ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla subhanahu wa taala, seen kilifa ay taaxut la, nga xam ne mën nañuy jaamu ñu baree baree bari yoo xam ne day génn borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu bokk nafar ne ab jullit bokk na ci warteef yi koy war ginnaaw bu jébbalee boromam Yàlla subhanahu wa taala jëmmam, mu daal di nekk koo xam ne kuy sellal ak ngëmam la, waaye jëme ak jaamu ci boppam do ci Yàlla dong. Loolu Yàlla leeral na ko ci ay mawaadi yu baree bari ci Alquran. Yàlla nee na téere bii di Alquran ab téere la boo xam ne maa xereñe aay ci nekk, teqale ko, leeral ko, waaye la ma cay digle moo ñu bañ a jaamu kenn kenn ku dul man Yàlla. Kitaabun uxkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun xakimin xabir alla taabudu illa Allah. La ma leen di digal ca téere boobu mooy ngeen bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafaa. Digaleefuma ma jaamu ku dul Yàlla. Kon ñaareelu warteef boobu nga xam ne jullit bu nekk daf ko war a bàyyi xel, xam ne lu ko war la digganteem ak boroomam, bu ko defut dana ci jële ay daan yu méttee métt. Ñu jaar ci mooy jaamu sunu boroom, sellal ko ak jaamu. Téere Yàlla masa wàcce yépp, te bi ci mujj mooy Alquran, yépp day woote jëme ci wéetal Yàlla ak sellalal ko ak jaamu ak topp ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Yonent yi fi jaar yépp, ñoom ñépp dañuy woote ci taw jëme ci tawxiid, topp sunu boroom, wattandiku ay ndigalam, topp shari'am. Bokk na ci warteef yooyu nga xam ne dana war ab jullit ginnaaw bu jébbalee boppam Yàlla subhanahu wa taala, mu nangoo taxawal julli, mu nangoo taxawal julli. Yàlla tudd na ko ci ay barab yu baree bare ci Alquran. Bokk na ci aaya boobu yi nga xam ne ba mu koy tëj dafa lim yu baree bari, daat ne loolu mooy diine ji nga xam ne mooy diine ju jub ji. Waa aaya bi mi ngi daanoo: wa yuqimu solata wa yuutu zaka wa dalika diinul qayima. Loolu mooy diine Yàlla ji nga xam ne moo jub. Kon képp koo xam ne nekk na ci topp diine jooji, kon kooki ma nga ca yoon wa ak njullitam nangu nañ ko, dëggu na, def na li sunu borom di tudde ak baax, muy mane ak moom, te mu limoon, te mu tuddoon yay tegtale ak mbaax ci Suratul Baqara, tàmbulee laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal yawmil axir, ba keroog aaya ba di daanu. Sunu borom di ci xamle ne ak mbaax nekkut dem ak a dikk rek, waaye ak mbaax mooy nga njëkk a jiital nangoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm gu wér, waaye gëm bis ba nga xam ne moom la sunu borom di fay kullu nafsin bi ma amilat, bakkan bu nekk lam nekke woon ci àdduna ji, sunu borom gaaralal ko lool yi, fay ko ko. Waaye wa aqaama solaa, ànd ak taxawal julli. Kon bokk na ci waajibaat yooyu yi nga xam ne Day war ci muslim bi, ci jullit bi, ak jullitam dooga dëggu mooy mu nangoo taxawal julli, nangoo jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee ak yi ci topp yépp, nangoo jooxe asaka alalam. Am na foo xam ne bu fa tollee day nekk waajib ci moom, day nekk warteef ci moom, mu daal di ciy génne dara loo xam ne ak sunu Boroom subhanahu wa taala la. Am na diggante boo xam ne bu fa àggee ci weer yi, dañ naan ko na nga bëccëg gi yépp bu lekkati, ñu koy tudde koor, na nga bàyyi lépp loo xam ne lu koy yàq la. Loolee ci warteef yi nga xam ne jullit bi da koy def ànd ak nangoo topp ndigalul boroomam. Bu ko defee mu nekk warteef woo xam ne bu war la ci moom, ak aj néegu Yàlla bu fekkee ne mën na ko. Kon dañuy xam ne mboolem li nga xam ne moo war ci mukallaf yépp, nit ak jinne, kenn génn ci, ku weex ak ku ñuul, góor ak jigéen, kuy atte ak ku ñuy atte, ku woomal ak ku ñàkk, ñoom ñépp ñoo war ci warteefi Yàlla yi, ñoo ci yam. Ndigal Yàlla yi génn ci kenn. La leen waroon ci jamono ya jàlloon, la waroon ña fi jiitu woon, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak qarn ba nga xam ne moom la nekkaloon, muy al qarnul mufaddal, la leen waroon moo war ba tey jii mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci jullit ñi ba keroog yawmal qiyaam. Sunu Boroom lam waral ci ñooñee la waral ci ñëpp. Kon li war ci ñëpp mooy ñu jaamu Yàlla, wéetal ko ci ak jaamu, wommatu ci sariya Yàlla subhanahu wa taala si nga xam ne moo ko rëdd, jaare ko ci làmmiñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wax. Bu fekkee lu ñu war a wax, ñu wax ko, tudd baati seede yi, lu ñuy jëf wala lu ñuy fas. Bu ko defee kon loolu yi day nekk loo xam ne warteef la ci ñëpp. Bokk na ci waajibaat yi nga xam ne mooy war ci ab jullit, sàkku xam-xam. Ndax jullit bi sunu Borom daf koo yónnee ab téere. Dañuy wax ne ci misaal rek, àdduna buñ ko doon misaal dafa mel ni ab barab boo xam ni dafa lëndëm këriis ba noppi, ay subu nekk fa, ay ndegment yoo xam ne day fàdde ak yi ci aju, lépp loo xam ne day lore rek fees fa dell. Ku mel noonu, nit bu fa nekkee ak lu mu mën di doon rek, faaw mu aaje lu koy niital ngir mu mën a xam fa mu jëm. Yàlla subhanahu wa taala daal di fay wàcce ab misbaax, muy Alquranul Karim. Mboolem li jullit bi di def, sa soxna si nga nekkal, atte ya ci Yàlla atte da nga koy fekk ci Alquran. Mboolem loo xam ne yaa ngi ciy dugg, atte ya ca nekk da nga koy fekk ci Alquran wala nga fekk ko ci sunna. Alquran mooy ñëw daal di koy ba bëstal, sunna daal di ñëw daal di koy leeral, muy njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dafa war ci jullit bi mu fexee taxaw ci loolu, xam ko. La koy may loolu mooy talabul ilm, sàkku xam-xam. Fa nekk loo xam ne waajib la, tayit daruri la ci mukallaf mi, mu daal di ciy taxaw ci jullit bi ngir ak njullitam mën a wér, ndax daa am yoo xam ne daf ko war a xam ci jëmmam. Bu sàkkuwut xam-xam, du xam lan mooy li ko war, lan mooy li ñu sopp ci moom, lan mooy li nga xam ne yu baree bari, lan mooy li nga xam ne moom lañ sib. Yooyu yëpp du ko mën a ràññatle. Moo tax ñëw na ci xadis boo xam ne day dëgëral li ñu wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la, lu war la ci nit, moo xam ci jullit bi, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki. Kenn kenn desu ci, ñépp ñoo war a fas yéenee xam seen diine. Kon loolu waajib la ci waajibaat yi nga xam ne day war ci ki nga xam ne moo nekk muslim, comme ni ñu ko waxee, moo jébbal boppam Yàlla subhanahu wa taala, nangoo wommat ay cëram. Wa taatul jawarih al jamii qawlan wa fi'lan huwa al islaamu rafi, comme ni ko borom Ibnu Ashir waxee. Nangoo wommatu cëram yépp ci wax ak ci jëf dafa bokk ci ay warteefam, kon ay waajibaatam. Mu daal di sàkku ak xam ci diineem jooji, lam koy digal ak lam koy tere. Moo tax képp koo xam ne xamul rek du mën a jëf, du mën a jëf ay ndigal Yàlla, du mën a xàmmee ndigal Yàlla subhanahu wa taala. Dañuy am nettali bu ñuy nettali, ñii ne nañ Ibnu Hazm la, am ñuy wax ñeneen ñu ne dafa dugg ci jàkka ji, dugg ci waxtu woo xam ne naafila dagan na fi, xëy na ñam fi fekk nekk ñoo xam ne xam nañ seen diine. Mu dugg toog, ñu ne ko boo duggee da ngaa war a def tahiyatul masjid, da ngaa war a julli. Mu daal di jug daal di julli. Beneen yoon mu daal di duggaat ci waxtu woo xam ne waxtu la woo xam ne dañuy tere ku ci naafila ci malikiya, muy ginnaaw tàkkusaan. Ba mu duggee daal di julliwaat, am ñu mu fekk ñu ne ko déet, waroo julli.
Mu daal ne: "Ah, man de xam ma, bu ma jullee ñu ne ma waroo julli, bu ma julliwut ñu ne ma da ngaa war a julli." Ndax njëkkoon naa dugg ñu ne ko waroo julli, mu duggaat ñu ne ko da ngaa war a julli. Mu daal di ca loolu la jógee, daal di jàngi nag xam-xam. Bokk na ci ñi nga xam ne ay amaliq lañ, maanaam ñu mag a mag lañ ci borom xam-xam yi, moom Ibnu Hazm moomee. Kon loolu dafay tegtale ne misaal la rek moo xam ne suñu borom daf koy leer, daf ciy leeral ne kon ñëpp ñëpp dañoo war a fas yéene xamlu seen diine seen kem kàttan, fas yéene joxe xamlu seen kem kàttan, lenn lu nekk ñu fas ko yéene xamal seen bopp la leen cee Yàlla di atte. Kon loolu waajib la moo xam ne dafa war ci watan bi mu séq ko ak muwaatin bi, mooy ki dëkk ci dëkk bi. Moo tax sunu borom teqalewu ci kenn, génnewu ci kenn, ñépp la ci yemale. Bokk na ci yi nga xam ne day war muwaatin, mooy ki dëkk ci dëkk bi, sàmmonte ko, mooy sàmm xaqi ñi ci des, muraaatu xuququl axarin, sàmm xaqi ñi ci des. Xaq mooy loo xam ne nit ki moo ko moomal boppam, moo ci sañ a soppaxndiku, moo ci sañ a soppaxndiku. Lu mel ni sa jëmm ji ak li nga xam ne yow yaa koy fas ci diine, loolu moom ak li nga xam ne daa nekk ay xaq yu wuute. Bokk na ci sax li nga xam ne da nga koo moom, da nga koo jënd. Xaq yooyu nit ki moom moo ci sañ a soppaxndikul boppam, te kenn sañu koo jalgati. Bu ko defee lu moomal boppam la, loolu yi moom lañ naan xaq. Nit ku nekk it am na ko, nit ku nekk nga dëkkal it am na xaq jooji ci yow. Moo tax sañoo ko def yenn yi. Bu ko defee it ak li nga xam ne it nit ki da koo moom, lépp loo xam ne daf koo jënd ak yi ci aju yépp. Bu ko defee bokk na ci waajibaat yi nga xam ne da koy war, mu daal di sàmm, mu daal di wormaal mbokkum dëkkandoom mi ci ay waxam ak ci ay jëfam. Sunu borom nee na: "Wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan." Bu leen waxanteeg, bu leen dàggasanteeg ñi nga xam ne ñoom ay kitaabi yu na lañ, lu dul da ngeen leen a wax li nga xam ne moo gën a rafet. Am na foo xam ne: "Wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm." Bu leen ŋàññi ñi nga xam ne dañuy woo ak di jaamu ku dul Yàlla, ba mu yóbbee leen ñu ŋàññi Yàlla, ngir ne da ngaa gëm li nga gëm, da nga leen a war a bàyyi ak seen xàq ñu gëm li ñu gëm, lu dul ne da nga leen a laabire. Bu ko defee kon fi ñuy tëjee suñu kàddu rek mooy wax ak ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi, ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala ci riaaya gi nga xam ne moom lañ leen sàmmloo, te ñu xam ne àdduna lu gàtt gàtt la te day wëndeelu. Yow mi nga xam ne yaa yilif nit di jalgati ci ay xaqam, lu la neex teg ko ko, amaana suba mu yilif la, wala sa doom suba mu yilif ko. Yàlla nee na: "Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naas." Te bu ñu demee ci ba yawmal qiyaam dañu àtte loolu. Nit ki benn mu def bàmmeelam mu nekk rawda min riyaadil janna, wala mu def ko xafratun min xufrin naar, mu def ko am pax ci paxi sawara yi. Te bokk na li suñu borom gën a bañ muy jalgati xaqi nit ñi, ñu bàyyi loolu xel bu baax. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه وعدله في أي صورة ما شاء ركبه، وأنعم عليه بنعم سابغات، وشق له سمعه وبصره، وجعل له لسانا فأنطقه. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صفوة خلقه، وعلى آله وأصحابه الطاهرين المطهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، إن نعم الله تعالى علينا كثيرة لا نحصيها، وهو تعالى مالكنا ومالك ما أنعم به علينا، وقد أوجب علينا شكر هذه النعم بأن لا نستعملها فيما لم يأذن الله تعالى به. عباد الله، إن من أهم نعم الله علينا هذا اللسان، وإنه نعمة عظيمة شرف الله بها الإنسان وامتن بها عليه في القرآن الكريم، فقال حيث قال معددا نعمه عليه: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. صدق الله العظيم. عباد الله، إن حجمه صغير لكن خطره عظيم، وما يحصل به من الذنوب كبير. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من خطره في أكثر من مرة من تعاليمه الرشيدة. فمن ذلك ما صح من سنن الترمذي أن معاذا رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: Wa inna la mu'axazuuna bima natakallamu bih. Fa qaal: sakilatka ummuk, wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim aw qaala ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Sadaqa rasulul karim. Ibadallah, inna kasiran min annaasi tahawanu min hadha alxatari addaim, min hadha alxatari addaahim, fa atlaqu alsinatahum fi kulli sagirin wa kabir, xatta xasadu li anfusihim maaziq wa masaib la yutiquunaha, wa ma zalamahum allahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Qala taala fi zikri alxakim: id yatalaqa almutalaqiyaani an alyamini wa an alshimali qaid, ma yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sadaqa allahu alazim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin. Alhamdulillahi alladi anat alwujuhu lah wa xashaat alaswaatu li izzatihi wa jalalihi wa sabbaxat altuyuru li xikmatihi wa jabarutihi wa qudratihi, fa subhanahu min rabbin gafurin rahim. Wasalaatu wassalaamu ala nabiyihi Muhammadin arrasuli sanadi alazim, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi sant Yàlla bu baax subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wassalaam, di seede ne moom rek mooy suñu borom subhanahu wa taala. Di leen dénk bu baax ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ndokkeel leen bu baax ci bis bu màgg bi nekk aljumaa. Di leen dénk, dénk suñu bopp li nga xam ne moom la suñu borom dénkaane, sant ñu ko te tamit digal ñu ko, moo ñu ragal ko bu baax a baax, sàmmanteeg ay digalam, bàyyi ay tereem. Bokk na ci ragal Yàlla bi gën a am solo mooy xéewali Yàlla yi ñu bañ ko jëfandikoo ci ak mooy, te bokk na ci xéewali Yàlla yi gën a màgg mooy cër yi, suñ cër yi ñu suñu borom jox. Waaye cër yi dafa am boo xam ne manis naa wax ne bokk na ci bi gën a màgg xéewal bu fekkee dañ ko jariñoo ci lu Yàlla bëgg, waaye bokk na ci bi gën a dansé te gën a bari lor bu fekkee dañ koo wattuwu, dañ koo sàmmut. Cër boobu mooy làmmiñ, al lisaan, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala tudd na ko ci alquranul karim. Bu ñu xoolee aaya bi muy wax naan bis bu mujj, bis penc bu ñëwee, suñ cër yépp dañuy seere, cër bu nekk day seere lim doon def. Làmmiñ la njëkk a wax: yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Ci beneen aaya tamit: xatta ida ma jaauha shahida alayhim sam'uhum. Xam ngeen ne dégg tamit lu ñuy wax lay doon. Kon day mel ne ñu bàyyi xel bu baax, dañuy xam ne kon wax ak làmmiñ lu rëy la, lu mat a xool bu baax la, lu mat a takk la, lu mat a téye la tamit. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Moo tax benn saxaaba bu màgg dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy téyel sa làmmiñ bu baax a baax. Ñaareel bi mu ne ko nga yem ci sa kër, bañ a bari fu ne nga dem fa. Ñetteel bi mooy nga sa ñaawte fi bopp ak say njuumte bopp doy la sëkk. Xadis boobu daanaka ñëpp buñ ci tënku woon rek, daanaka adduna si dana tasaaroo ci jàmm bu baax. Muy bu fekkee téye nañ làmmiñ yi, wax yi bañ a bari, kenn ku nekk yem ci sa yittey bopp, ku nekk tamit ñaawte fi boppam toy ko. Loolu daanaka mooy jàngale bi gën a rëy ci boo xam ne moo mën a xeetali àdduna si. Loolu ñu saa salaam dénkaane woon, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, te loolu mooy sabab mucc, mucc ci àdduna, mucc ci ëllëg. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Am na ci beneen xadis mu ne ku fexe ba garanteel ma ñaar yi, ma garanteel ko àjjana. Alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Ñaar yooyu, benn bi mooy maa bayna lixyayhi, mu jublu ci làmmiñ, ku fexe ba sàmm ko. Bi gi des ma yow ma bayna rijlayhi, mu jublu ci sa awra bi la Yàlla booleel. Yéen saa salaam nee na ku sàmm ñaar yooyu rek, nee ne na xam ne gar àjjanaam nekk na lu wér. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Ca ku xool waxukaay gi muy làmmiñ fi ko suñu borom denc, ku ci ne boo xoolee sa bopp rek xam ne fi ko Yàlla suñu borom denc day wañe da nga ko war a sàmm. Am na cër yoo xam ne da ko bàyyi mu génn ci bitti, làmmiñ da ko def ci biir palaasam. Boo xoolee lu baree ko wër, boo xoolee bëñ yi wër nañ ko, boo xoolee tuñ daal koy wëraat. Loolu dañ koy jàng ne kon dañuy wax ne dañ ko war a téye, dañ ko war a sàmm. Place bi ñu ko def day place bu nëbbatu boo xam ne kon warul di génn lurut loo xam ne nii maanaam lu ko jar la. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon li ci ëpp solo ci wërte fi jullit, ni ko mbokk mi doon waxtaane léegi, mooy sàmm ko bu baax a baax ci loo xam ne lu rafetul la. Bokk na ci sàmm ko wattu làmmiñ ci li ñu tudde alkalaamul xabis, wax ju ñaaw. Alayhi salaatu, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi misaal wax ju ñaaw ci misaal bu yéeme: wa masalu kalimatin xabisa ka sajaratin xabisa.
Kon baat bu ñaaw ñu moytu ko bu baax a baax ci suñu làmmiñ yi, di ci wax baat bu rafet. Alam tara kayfa daraba allahu masala kalimatan tayyiba ka sajaratin tayyiba. Loolu tamit kon mel na ne lu ko itteel bu baax la, mooy ñuy wax baat yu rafet. Wa qulu linnaasi xusna, day mel ne dañoo wax nañu rek ndigal li mooy bu ñu xasee ba wax rek na rafet, bu nurta rafet ñu noppi. Loolu defe naa jullit ñëpp jàng nañ xadis bi ci ngën ji mbindéef jàngale woon, wax ne ku gëm Yàlla te gëm ëllëg, làmmiñam na ciy wax lu rafet, su ko mënut maanaam bu naree ñaaw mu bañ a waxati. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne farata la ñu gën cee tënku bu baax te moytu bu baax wax yi. Xam ne lu bari ci nit ñi dañuy boyal seen làmmiñ rek ci wax, rawatina jamono yi nga xam ne waxukaay yi dafa bari, nit day yor téléphone am rek di wax taxaw, lu ne mu wax ko, wax joo xam ne maanaam du jëriñ réewam, du jëriñ diineem, du ko jëriñ sax moom jëm boppam. Loolu tamit booy xool war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Nit ki wurta métier woo loolu, ndax loolu tamit gënut, mën naam sax loolu luy yàq la. Kon loolu bokku ci wa qulu linnaasi xusna. Kon xéewali Yàlla bii làmmiñ bi nañ ko sàmm te wattu ko bu baax a baax. Loolu farata la. La benn borom xam waxoon ne wazinil kalaama iza nataqt, nee na booy wax, wax ji na nga ko xool bu baax a baax, nga jàngat ko, tënk ko, waaye doo toog rek di wax noonu di dem. Ndax dañoo wax ne baat mook bal ñooyam, mook balu fet, bu xasee ba génn rëcc moo ci amaat, waaye doo ko mën a dëppalaat. Kon deel xool li ngay wax bu baax a baax. Loolu tamit farata la, ñu bàyyi ko xel. Ca ku ci tënku rek dana sabab mucc ci yu bare bari. Bari na lu dal nit fekk wax moo ko waral, wax rey na sax nit. Bariwaan ak faatu goo xam ne wax moo ko waral, làmmiñam moo ko teg nit. Bariwaan na ku dugg ci tëjukaay kaso fekk waxam rek moo ko ci dugal. Bariwaan na lu ne rek ci ay musibay àdduna, waxuma la ak musibay ëllëg sax, yoo xam ne làmmiñ da koy jural nit. Moo tax loolu te yéen saa sam jàngaloon nañu ko, nee na sawara yi ña fay dugg làmmiñ rek moo fa yóbbu nit ñi. Nee ne wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim wala ala manaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Nee na sawara ña fa dugg ñëpp daanaka booy xool lu ci ëpp ci làmmiñ la jógee, nit ki waxam la. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax te gën koo sàmm, gën koo sàmm bu baax, ndax li muy yàq day bari. Nit di toog di wax ci nit fekk bokkam a ngi toog yëgoo ko, wala ngay wax ci aw waaso ci xeet fekk ku ci bokk mi ngi toog, wala ngay wax di wax lépp lu nekk. Moo tax moytu làmmiñ yi baax na lool. Amsik alayka lisaanak, loolu jàngale la boo xam ne nuñ ci gën a tënkoo rek mu gën a baax. Mooy bala ngaa wax rek nu mu gën a néewee noonu la gën a baaxee. Su munta ñàkk rek na nga ko xool mu nekk lu rafet balaa génn, ndax soo xasee génn du dëppaat moom. La ñu suñu borom waxoon ne fatabayyanu, bala ngaa wax de teyal, ndax fa tusbihu ala ma faaltum nadimin, lu ci ëpp rëcc moo ci toppaat. Kon loolu tamit ñu góorgóorlu ci, farata la bu baax a baax. Suñ mag bi jàngal nañu jàngale bu am solo ci loolu, muy wa awwidi lisaana qawlal xayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri. Nee na fexeel ba sa làmmiñ nga tàmmal ko wax ju baax rek, na ko tàmm wax ju rafet. Soo ko defee lim lay jural mooy texe ci àdduna ak ëllëg, lim lay jural mooy tamit fegal la lor. Dañu wàññi ko làmmiñ lor ji bari mi ngi, waaye nag boo ko téyee lor ji dañ ci mën a mucc bu baax a baax. Suñu borom subhanahu wa taala nee ne wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waxal samay jaam ne leen nañuy wax lu rafet te bàyyi te moytu wax ju rafetut. Loolu nag kon ñu bàyyi ko xel bu baax ca tënku ci bu baax a baax. Nuñ ci gën a tënkoo rek day gën a nekk tawféex ci nit ki ci boppam. Nit ki bu sàmmee làmmiñam moom ci jëm boppam lay gën a jariñ. Bu ko sàmmul nag lor ji day bari, ca lor ji li ci dansé mooy du yam ci moom. Bariwaa nag réew yu tasaaroo wala ay dëkk fekk ci ay wax la bàyyi ko ci làmmiñ. Loolu nag nit ñi nañ ko xoolaat bu baax ca moytu ko bu baax a baax. Borom xam dañuy wax ne bokk na ci heure yi nga xam ne nit ki bu ci tollee bu mu wax, ndax lu ko may mën naa wax lu ko yàq wala lu yàq dëkkam. Mooy nit ki bu meree, li nga tuddee bu tollee ci xolam tàng, wóorut, parce que bu waxee rek su boobaa nit ki du ànd ak sagoo, na noppi. Heure yëpp la noppi baax, waaye rawatina heure boobu. Jamonoy fitna tamit wax ci gënut, ndax dara leeragut wala lu xew loo xam ne dara wóoragu ci ngay wax. Yépp ci nit ñi moom dañuy boyal seen làmmiñ rek di wax di dem. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne seetaane moom da ciy liggéey bu baax, di fexe ba nit ñi di gën a wax. Mooy yi nga xam ne ay waxukaay la gën a jàppandi, nga toog mën a toog ci sa biir di wax lu ne. Loolu nag ñu gën koo sàmm, dellu ci ni ñu ko suñu borom jàngale rek subhanahu wa taala, alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko, sëñ bi gën ñu koo leeral bu baax, gën cee dénkaane. Loolu ñu gën cee tënk bu baax. Yal nañ suñu borom dimbale te musal ñu te aar jullit ñëpp te sàmm ñëpp, faj aajo yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.